Salaamaaleykum am internet Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di sant Yàlla ci ni ngeen ñuy toppee seen émission mag bi di Dakar Buzz social. Di santaat Yàlla bu baax rek, tey ñaan Yàlla defal leen jàmm, defal leen sutura te taxaw bépp doomu aadama. Di gërëm ñi ne fii ci réew mi di ànd ak ñun ci émission bi, di gërëm tam ñi nga xam ne ñi ngi ci àll bi di ànd ak ñun ci émission bi. Nga xam ne niveau bu émission bi yegg rek, bonne volonté yi ñoo ko fa yóbbu, di ci def seen alal, di jàppale malade yi, di leen dimbali rek te Yàlla tax. Mais ñaan lu ci waay def, suñu Borom gis na ko, te suñu Borom mi fay, Yàlla na la fay. Di gërëm suma rakk Mouhamed Amar, di ko ñaanal jàmm ak sutura ak tawféex. Di gërëm Girif Sugu, di gërëm Xaadim, waaye di gërëm groupe yi nga xam ne tam ñooy jàppale Dakar Buzz. Nayab Solo nekk ba Espagne, maa ngi lay nuyu, di gis sa liggéey ñu ngi ci àndal. Di nuyu Matar Jum Katañaar, di nuyu Dakar Buzz social am taxaw ñu wéri, di nuyu Soxna Awa Dia it nekk ba Daxla ak bonne volonté yëpp, Soxna Aji, Soxna Faatu, Soxna Alima, bari nan macha Allah, ak ki nga xam ne mooy Anta Sey. Di nuyu doomam Omar, di ñaan Yàlla def ko, defal ko jàmm ak mboolem jullit. Jógaat nañ tey sol suñu daal ñëw ci beneen cas bu metti comme ni ñu koy defee rek. Feebar néew doole rek dafa metti, boo ci boolee nag amoo loo fajoo, day gën a doy waar. Mais sant Yàlla tey ñaan Yàlla ku mu teg tabat, Yàlla na ko suñu Borom may tawféex ba teggi ko, ndax Yàlla kat mooy wéral. Waaye nag ñuy sant Yàlla, ndax ku santul nit tamit du sant Yàlla, ndax bari na kaa yu dugg yoo xam ne suñ koy dugal day metti lool. Waaye bu defee 2 fan bon volon malade bi woowaat ma ne ma: "Fadel, ñi ngi may jàppale." Loolu nag sant Yàlla la, te xam ne Yàlla ngeen lebal, ndax ku lebal Yàlla ci jaamu Yàlla, Yàlla mooy ki lay fay. Te yaakaar naa ne gis naa ni ngeen di jàppalee malade yi, Yàlla mi am fay, Yàlla na leen fay ci barke Yonent bi, Yàlla yokk seeni xéewal. Waaw, malade bi nag lii ko dal kañ la ak nan la, waaye soxla na ndimbal te mi ngi daj ay coono, mi ngi jànkonteeg ay métit, mi ngi dund lu métti loo xam ni boo ko jegewul mënoo koo xam. Te ki sonn, ki ko dimbali mooy bokkam. Ma laaj ko nu mu tudd ak li ko dal kañ. Bu baax, maa lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Yaa ci
Alhamdulilah. Pape Diop laa tudd.
La dal?
Dama amee loxo, yàgg na, def na 4 ans. Waaw, même hôpital Le Dantec sax def naa ko presque 8 mois di faju, waaye daal zéro zéro daal, waaw.
Loxo bi, bi mu lay dal, nu mu la dalee?
Dafa jékki-jékki woon rek def benn picc rek di néewi, di enflé, di néewi. Même ba ci sëriñ si sax dem naa fi, ci sëriñ si sax dem naa fi. Waaw, vraiment 4 at nga tëdd, ah, yaag sa njaboot, munoo def dara, métti na. Yaa ngi dégg, may ñaan képp ku ci mën a jàpp daal ba Yàlla teggi nattu bi daal, alhamdulilah. Waaw, alhamdulilah.
Hôpital lu la wax?
Waaw, hôpital dañ doon mujj, dañ wax ne dañ koy amputé daal, moom fi mujj sës. Waaw, il faut ñu amputé ko parce que dafa yàgg. Cliché baa nga nele sax yi ma doon fajoo, dafa dem ba touché ci yax bi. Waaw, dafa yàgg.
Et puis loolu, est-ce que du bu dee mooy gën tam ci sa wàllu santé, parce que métit bi nga koy nekk moom guddeeg bëccëg, amputé ko nga am jàmm gënul?
Moo ma gënal, man kay moo ma gënal, parce que defoon naa ay formalité sax pour ñu amputé ko, mais xaalis bi moo liiwul, moo sottiwul, moo yembut. Defoon naa kii yëpp, waaw.
Somme bi ñaata lan la waxoon pour buñ koy amputé?
À peu près daal, xam naa ne daal ay 250 000 daal, waaw.
Lan ngay wax bonne volonté lay seetaan pour nu mën laa jàppale, ndax yaa ngi jànkuwanteeg ay métit, xam naa ne gëj ngaa nelaw.
Dëgg la, li may wax daal mooy nit daal bu feebaree, nit moo lay jàppale, doomu aadama, ndax kenn mënul dara, ke nit ci boppam mënulul boppam dara. Yaa ngi dégg, doomu aadama moo koy jàppale bi mu nekkee xale ba ni mu màggee. Kon nag man maa ngi ñaan ci bépp doomu aadama boo xam ne nii Yàlla may na la wërsëg, nga jàpp ci, xeewuma kenn, nga jàpp ci ba mu mun a tàggu lii. Yaa ngi dégg, ndax yàgg na lool, parce que man na 4 ans. Waaw, man daal fi mu ne nii daal ndimbal rek laay ñaan, xeebuma kenn daal, lu waaye am lu mu néew mu bëri daal soxla naa. Waaw, xeebuma dara.
Ndimbal lay ñaan, soxla na lu waay am rek, muy lu metti loo xam ne jarul sax ma lay wax, mi ngi dund ay métit. Boo ko xoolee rek xam ne mi ngi dund ay métit. Su ne la saa su ne nag may wax li may wax rek, Yàlla na nu Yàlla may xoolu muñ, may nu dëgër ba Saa su ne ñuy mën di tenir, parce que ay nit lañ te dañuy yëg, te Yàlla moo nu bindee, mënunoo gis nit bu am problème, rawatina ku am métit. 4 ans nga jànkoonteeg loxo boo xam ne wérul, bàyyiwul, ba dem nga ba ndew nee nga ñu dagg ko moo la gënal pour nga mën a am jàmm. Kon xam nga métit bi foo ko napp rek weesu na foofu. Mais di sant Yàlla rek te xam ne Yàlla moom mooy tege, te ku mu teg ñi ngi ñaan mu woyofal ko lool. Mais nañuy bàyyi xel ñi néew doole lool ci hôpital yi, nañ gën a yeesal yërmande. Di gërëm nag ki nga xam ne mooy major Kumba nekk ba Dantec. Major Kumba nit ku baax la, nit ku bari yërmande la, nit ku laabiir la. Man xam naa ci dara moo madame Jagana, ndax wax dëgg Yàlla léeg-léeg malade jaaxal moom yóbbu ko fa mu tëj bureau taxawu ko. Kon major Kumba, maa ngi lay ñaan Yàlla defal la jàmm, di nuyu personnelu Dantec bi yëpp. Waaye daal ki sonn, ki ko dimbali mooy bokkam, te sonn na, te xam naa ne mi ngi ci ay problème. Tey jii xam naa ne li wétte war mooy nelaw bi moom doo ko def.
Moom koy sëñ bi, nelaw moom du ma ko def guddi gi moom du ma nelaw, wallaahi du ma nelaw bu bët set. Wallaahi wallaahi day métti, day métti, day métti, foo no métti bi daal foo ko natt rek romb na ko, waaw.
Ndax Yàlla mooy tege te ñi ngi ñaan Yàlla woyofal.
Ñu ngi waaw, Yàlla mooy teg doomu aadama lu ko neex, te ñi ngi ñaan Yàlla oyofal ko. Waaw, ñi ngi ñaan Yàlla oyofal ko. Waaw, képp ku feebar daal, Yàlla na Yàlla jàppale ba mu oyof. Waaw, wax dëgg Yàlla ñi ngi sant tamit Dakar Buzz. Waaw, di leen, parce que ndimbal bi ñuy def nii, macha Allah, Yàlla rek moo leen mën a fay. Yàlla na leen Yàlla fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Yéene bi ngeen ci amit, Yàlla na ko Yàlla mottali. Waaw, Yàlla na ko Yàlla mottali. Waaw, sant nañ daal bu baax a baax.
Jërëjëf, sant nan Yàlla, Yàlla eggale yéene bi te Yàlla taxaw ko. Mais li ñuy ñaan daal mooy ngeen jàppale ko ba nu mën a amputer loxo bi, parce que lépp pare na, li des mooy fay gi, te bu fayul duñ ko mën a def, ndax loolu dafa laaj ay moyens. Ñu ciy tàllal loxo jaamu Yàlla yépp rek. Di sant Yàlla nag ci plateforme boobu di 78 601 11 11, ñu gis ni ngeen koy bàyyee xel di fa jàppale jaamu Yàlla yi. Xam ne lu ci waaye def suñu Borom moo lay fay, ndax ku wóotu jaamu Yàlla yi, ku wóotu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, Yàlla jàppale la. Sonn na, borom kër la, gor la, te wax dëgg Yàlla mi ngi ak ay métit. Loxo ba am 4 ans, nit ki bu demee ba nangu nañ ko amputé rek, parce que li muy yëg ci douleur àttanatu ko. Ni ku nekk jàpp ni da ko jàppee boppam. Feebar nag nattu la, Yàlla koy tege, mais ñu ngi ñaan Yàlla fay fayfal ko. Di sant Yàlla ci plateforme boobu 78 611 11, ñu gis ni ngeen koy bàyyi xel di fa dimbali ñi néew doole, ñu koy joxaat nit comme Dakar Buzz ni mu koy defee rek. Fas yéene ne képp kum dékk micro rek, mu néew mu bari, mu tàbbal ci ñaqam. Dakar Buzz dina ko jàppale 6000 yoo xam ne dina ci mën a jënd garab ba bu mettee sax mu mën koo naan, muy antidouleur moo xam ne dina mën a wàññi métit bi, ndax métit bi boo dul naan ay garab antidouleur du baax, parce que métitu guddi ak bëccëg la, métitu suba ak ngoon la, métit boo xam ne léeg-léeg guddi jot nga jàpp doo xam sax guddi nga nekk wala bëccëg, ndax métit moo ni mel, ci xol lay jam. Mais ñu ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne moo koy teg mu teg ko. Dakar Buzz dina ko jàppale 6000 mu jënd ci ay antidouleur yoo xam ne dina ko mën a naan pour douleur bi wàññeeku tuuti. Mais ñu ngi tàllal loxo jaamu Yàlla yi nga xam ne ñu ngi def lu baax, ñu mën koo dimbali ci loxoom bi, ñu mën koo gaaw amputé ba mën a dellu ci am tawféex, mën a def traitement bi. Ñu ngi ciy tàllal loxo ñëpp, ñu jox ko 6000.
Waaw, jërë ngeen jëf.
Seydou, Dakar Buzz jàppale na ko 6000, jële ko ci plateforme, ndax bëgg na buy ñaan ndimbal mooy njëkk a dugal ñaqam. Yàlla na barkeel nag. Jafe-jafe yi bari na, métit bi bari na, yaa ngi dund ak moom ay at di jugoo ko daanu dem ba li nga bëgg moo ñu jàppale la pour ñu mën a amputer loxo bi. Te it ma la ci dalate xel ni mun ko amputer ba Yàlla def traitement ba mu wér, Dakar Buzz fas yéene jàppale la ba nga am loxo poosé, incha Allah, di mën a def say activité. Te it loolu da koy gën, ndax mu métit bi luy tàggali nit ak métit rek jar na ko, luy tàggali nit ak métit jar na ko. Waaye jafe-jafe bari na. Dakar Buzz di la ñaanal ndimbal, après jàppale la 6000. Looy wax waa Dakar Buzz?
Mooy li ma waxoon léegi rek, man daal awma seen fay, awma seen fay vraiment.
Ndax doomu aadama feebar nga jël ko recevoir ko, yëkkati sa alal te jàppale ko ko, kooku da nga koy bàyyi ak Yàlla rek, da nga koy bàyyi Yàlla rek. Yéen moom li émission kii bi ngeen di def nii, yàlla na ko Yàlla gën a yokk xéewal yi, yàlla na ko Yàlla yokk. Waaw, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man daal fi mu ne nii daal mënu ma wax sax parce que dama kontaan, sama xol dafa sedd. Waaw, sama xol lii nii séentuwuma ko woon de. Kon nag bu ngeen ko tegee sama loxo daal, vraiment sama xol sedd na daal. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, yàlla na Yàlla indi xéewal yi ba képp ku feebar rek jaare ci seen loxo rek, Yàlla may ko ci ndam, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sunu yéene ëpp na lii, waaye xam nga maladie bari na te kenn ku nekk bëgguñu tas sa yaakaar, kenn ku ne bëgg nan ñaqu Dakar Buzz dugg ci yow. Moo waral bu ñu daan jël benn malade par jour, ñaari malade, léegi dañuy obligé jël ñett ba ñeent, parce que malade yi gën nañoo tuur daanu noonu suñu kaw te bëgguñoo rejeté kenn, te kenn ku ne bëgguñu tourné ak yow bàyyi la mu néew mu bari, bëgg nañ Dakar Buzz dugal ci ñaqam. Moo waral ñu koy doxalee nii, waaye suñu yéene ci yow ëpp na lii. Tey buñ ko mënoon ñooy fay lépp, te it am nañ ci yaakaar mënuñu ko, waaye ñi ni seetaan mën nañu ko, ndax kaa bu ne jaar na Dakar Buzz ci baaxu Yàlla suñu borom lijjanti situation bi, Yàlla na ci bii bokk. Te am nañ ci yaqin, am nañ ci tawféex, ndax jaamu Yàlla lan te ñu ngi def lu baax. Moo tax lii ñu la jox lu nu xeeb la, lu nu xeeb la. Buñ ko mënoon tey ñooy def lépp, waaye koo xam ne dafa yaakaar ci ñun ñu bari, te kenn ku ne ñu bëgg nga mos, ne kenn ku ne mos, lii des moo ñu xaar vidéo yi dugg, ku ne lii sa wërsëg nga jël ko. Tey yow maa ngi lay siyaare ba noo tudd?
Man Abdoulaye Diop.
Abdoulaye, lan nga ci kii?
Ñoo bokk ndey ak baay, sama mag la.
Mu tuddati sax?
Pape Diop.
Pape, jafe-jafe yi bari na, loxo bi yàgg na, mi ngi jógoo ko daan doole bariwul. Dakar Buzz di ko ñaanal ndimbal, jàppale ko 6000. Tey looy wax waa Dakar Buzz?
Yéen moom lii lim comme ni mu ko waxee rek, 6000, Yàlla xam ne seen duñu ko woon, parce que lii ngeen def rek dafa rëy, lii ëpp na 1 million li ngeen def nii, parce que nit jaaxle nga ñëw recevoir ko, jox ko xaalis ba pare gi génne waatu ñaanalaat ko ndimbal encore. Li ngeen ndimbal li ngeen ñu ñaanal rek dafa doy, bu ko rawatina ngeen defaat ci lii. Vraiment ñu ngi leen di ñaanal lu ngeen mën rek Yàlla na ko mën déwén, te bépp malade bu fi jaar Yàlla na ko Yàlla saafara à travers nit ñi. Waaw, kontaan nañ vraiment bu baax a baax, sama xol a fees mais mënu ba mënu ma wax quoi. Jërëjëf.
Jërëjëf bokk internet yi Dakar Buzz, lii moo nekkoon seen émission Dakar Buzz social. Pape Diop la di sunu frère, amee loxo boo xam ne mi ngi metti, nekk moom plus de 4 ans. Dem na ba médecin yi xamal ko ni ko doon ko war a dagg, mais pour xaalis boo xam ne dina ko mën a teg ci table ci pour ñu dagg ko mooy problème bi. Ma ciy tàllal loxo jaamu Yàlla yëpp. Doro Gueye maa ngi la ciy tàllal loxo, Mouhamed Amar maa ngi la ciy tàllal loxo. Nañu ko dimbali mu tàggoog métit bi, nañ ko dimbali ngir jàpp ni ku sonn la, nañ ko dimbali pour ku soxla la. Ñun nag ku ko bëgg a dimbali, numéro mi ngi ci baaru écran bi, numéro frère am bi, boo ko ci wooyee di nga ko jot. Loo ko fa yónnee yow ak moom ak Yàlla, parce que ñun xaalis du jaar ci ñun, mais lu ci waay def ci lu gaaw gënal na ko, lu waay def ci lu yemb gënal na ko. Ku ko mën a jël en charge fayal ko ko mu ñu gënal, ku ko mënul tam lii sa ñaq nga jël ko jox ko magam, dina ko jot mu mën koo dajale dem hôpital, ñu mën koo defal loolu. Te ñu ngi ñaan Yàlla defal la ci tawféex, Yàlla may la ci ndam ba ma toogaat ak yow utal la loxo poosé du dara, wér a dàq loolu lépp, lu tàggaloog métit moo gën loolu.
Bu ma amuloon loxo poosé boobu sax du problème, waaye na nga tàggoog métit bi rek. Waaw, asuma nag ba ngeen ma waxee ne ma di nga mën a am loxo boo xam da nga ko poosé pour mën a def say activité.
Ñaanaatal la ndimbal bonne volonté utal la loxo poosé boo xam ne dana yemb tax defal leen ko ay malade yu bari fi.
Waaw, mu ngoog. Kon loolu sant Yàlla la, sant Yàlla la. Li ñuy ñaan daal mooy yéene boobu daal la, Yàlla na ko Yàlla àggale incha Allah. Waaw, ndax doomu aadama moom bu nattu dalee ci kawam da ngay gëm ne lii nattu la rek. Yaa ngi dégg, bu ko Yàlla teggee rek ma mu jeex tàkk. Waaw, amin amin.
Jërëjëf mbokk yi, kon lii moo nekkoon seen émission Dakar Buzz social. Ci micro bi Fadel bi ngeen tàmbali gis cadre bi Seydou laa ci àndal ak Omar. Mu ngi noonu nag, jox nañ ko 6000 te ñaan mu barkeel. Ku ko bëgg a jàppale tam, numéro mi ngi ci baaru écran bi, na ñëpp jàpp te xam ne ku ci def Yàlla lay fay. Jërë ngeen jëf.